Non, non.
Ndax lan?
Instant moom da nga ko rey moom.
Du jóg, du jóg.
Tey moom, tey moom.
Rimka.
Tey xamul woon ne fi ngay génn.
Oh, Rimka. Rimka.
Waa Fall.
Touba Sandaga Rimka.
Fall, xoolal lii YouTube.
Non, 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 xanaa
Cœur vert.
Non, vert yi bari na.
Gisoo YouTube.
Non, 2 millions de vues rek laa bëgg.
Ah, 2 millions de.
2 millions, 2 millions, 2 millions. Je veux 2 millions de vues. Je réclame 2 millions de vues.
Ni mu daaw
Waaw, di nuyu ñëpp nag, ñëpp, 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 ñëpp. Sama fan yëpp maa ngi leen di nuyu. Fàttewuma kenn. Maa ngi jëm ba Paris.
Waaw, wuy ma, wuy ma.
Di nuyu asi non ñii nee na ma tey.
Balaa ma lay jox.
Waaw.
Sañ sa nga rek nga bëgg a yuuxu taf taf su noppi.
Dama ne.
Papa, waxal naa.
Li may njëkk a def mooy nuyu sama sang.
Ok. Waaw, noonu baax na. Volume bi.
Bay Bayar Manel Kodou Ngoy, le trésorier de l'État. Yaa ko moom de bërki démb. 27 octobre 1886. Au cours d'un combat au puits de Dékheulé, sa mort termine l'ère des Damel parce que le Cayor fut divisé en provinces administrées par des chefs nommés par le gouverneur. Sa maam la de.
Waaw waaw.
Damel Teeñ may sa tend joor moo jur Ngoone Latir. Damel Teeñ may sa tend joor moom moo jur Lat Sukaabi jooja Mbende Yande Waagaan. Lat Sukaabi jooja Mbende Yande Waagaan moom moo jur Bay Bayar Manel Kodou Ngoy, mu jur Modou Fall Ndiand, mu jur la, mu jur Serigne Fall, mu jur la, ñu tuddee la ko. C'est pas Mame Ablaye Fall, c'est Bay Bayar Manel Kodou Ngoy, le vrai nom.
Ndeysaan.
Mais nag après bi mu convertiré en l'islam, dem ànd ak borom Gaawaan, dem ba xomaag fekk fa Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim, dafa soppi tur wa ne ko ce n'est plus Manel Kodou Ngoy, ce n'est plus Bay Bayar, mais Mame Ablaye Fall. Moo tax naan ko Mame Ablaye Fall. Maa ngi lay nuyu bu baax sama sang bi, bu kooku sama sang la, du ma géwélam, ab jaamam laa, ab jaamam laa. Fa mu taxaw su doon démb, su waree maa koy jottali gàllaaj. Nekk ci wetu ndijooram naan ko ma ngee gawar gaa ngee muy diir ba keroog muy jàmm. Waaw, kooku moom ku mu neex ku mu naqari sama sang la. On peut faire sortir Père Mbaye Ngoné de Mame Ablaye, mais on ne peut pas faire sortir Baye Bayar de Père Mbaye Ngoné, jamais.
Ndeysaan.
Su subaa na vocal yi ñëw.
Dëgg la.
Vocal yi na ñëw de. Waa Jokkul Fall yëpp maa ngi leen di nuyu. Tonton Aline Fall, tonton Mbaye Fall, tonton Pape Fall, maa ngi leen nuyu, fàttewuma kenn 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 kenn. Képp koo xam ne rek yaa ngi Jokkul Fall, Père Mbaye Ngoné mi ngi lay nuyu, yéen ñëpp fàttewul kenn. Di leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant bu baax a baax a baax a baax. Ñoom atu bégee, ñoom ñëpp maa ngi leen di béggee. Jokkul Fall gépp maa ngi leen nuyu, di leen béggee. Kii nag waa Paris la, muy Asila. Naam, mi ngi dëkk Jëleelu si la ak njekki naan, waaye nag ma nga Paris. Maa ngi koy nuyu bu baax. Jagli Tandian, il est de Kaolack, mais ma nga Paris, maa ngi koy nuyu bu baax. Mamadou Soumaré, kooku mi ngi dëkk Waoundé, mais ma nga Paris, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Ak Boubacar Diallo depuis Ziguinchor, mais actuellement mi ngi Paris, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu ba Pape Café.
Waaw.
Kooku fàtte boobu tout ce qui est organe et pièces détachées. Pape Kassé maa ngi koy nuyu, di ko gërëm, di ko sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di ko baax. Mbène Kassé maa ngi lay nuyu bu baax. Ak laay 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 bànneex.
Laay ban? Ci ki?
Ah, laay bànneex da la wax.
Sant.
Bànneex. Waaw, laay bànneex.
Bànneex.
Waaw, sant la.
Ah, bànneex sant la.
Loolu sant la, waaw.
Laay bànneex.
Sant la yaa Seyda.
Waaye nag dem naa ba wër ko, ba gis ko, ba teg ko ba laaj ko ne ko bànneex di lan la, ñu ne ma ñetti soxna la yor.
Ah, du sant.
Ah ah, Sofia.
Ah, su bàyyi di ma laaj loo ci xam.
Ah.
Papa, bàyyi ma sonal nga.
Moonte laay bànneex moo gën.
Laay daa dindi santam teg ci bànneex.
Ah Non, laay bànneex moo gën laay naqar de.
Dëgg la de, moo gën may naqar.
Waaw.
Moo gën may naqar.
Waaw.
Waaw, ah, moo gën laay naqar de. Ah Waaw, kooku maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Moo gën may naqar. Lan la yéen?
Di nuyu Fatou Kiné Kan ba Fatou Kiné Kan, kooku mi ngi Liberté 6 extension. Moo Pape Modou, ah ba Pape Modou, maa ngi koy nuyu baax bu baax a baax, Liberté 6 extension.
Agression.
Kooku fàttewuma ko. Fàttewuma sama doom Jatu Fall.
Waaw.
Jatu Fall bu Ulee Ndiaye et Omar Fall. Kooku maa ngi koy nuyu ak borom këram di Vieux Diagne, maa ngi koy nuyu, ma nga depuis Italie, mais actuellement mi ngi fii Sénégal. Di nuyu bu baax a baax Talla Sarr.
Une minute moo dese.
Waaw. Ruqu Espagne, fàttewuma ko. Yacine Gueye maa ngi koy nuyu depuis Japon. Yacine Gueye depuis Japon maa ngi lay nuyu. Awa Sène Sarr depuis Belgique. Babacar Mbengue depuis les États-Unis d'Amérique. Alioune Badara Dieye, il fait partie aussi des anciens élèves de l'école 2, mais actuellement il est à Paris. Maa ngi leen di nuyu bu baax, fàttewuma kenn, di ñaanal ñëpp ñëpp, fàttewuma kenn.
Ani maam lu wala bindal.
Waa Soxna Diouf Ndiaye.
Andi o yeggale.
Waaw, Di nuyu Soxna Diouf Ndiaye depuis Thiaroye-sur-Mer. Waa Soña, waaw, Soña ñëw na fii gis-gis. Soña, c'est Soña, c'est Soxna Diouf Ndiaye ñëw na, moom moo ma yóbbu ci monsieur le maire. Waa El Mamadou. Waaw, moom moo fa yóbbu, moom fa yóbbu.
Thiaroye.
Waaw, maire Thiaroye, un jeune avocat à la cour, xale bu tuuti. Waaw, maag papaam la woon, papaam nekkoon na directeur d'école, école 1 à Thiaroye-sur-Mer. Papaam nekkoon na fa, jóge fa aussi nag daal di génn, daal di dem vers le Sine Saloum. Waaw, dem ay Toubacouta yooyu, jóge fa muy El Mamadou. Waaw, ba El Mamadou, waa ASC Bagdad, gis naa leen tey ñi ngay ŋàcc ci terrain ba, di ko ŋàcc rek di tuur, amuñu fenn fu nu entraîné. Nee nan ma père, ma ne am, ne ma jàpp ci, je veux des mètres cubes et des mètres cubes de sable de dune, nu remblayer terrain bi bu baax. En attendant, provisoirement, nu préparer leen ay projecteurs, installer leen ko, délimiter terrain bi, ñu fay entraîner waa ASC Bagdad. Waaw, maa ngi leen nuyu baax, Talla Thiam, yéen ñëpp fàttewuma ci kenn. Maa ngi leen nuyu baax, leen gërëm, leen sant, leen war ne tey la tey, tey on verra les anciens élèves de l'école 2.
Safia, man dafa am lu ma fàtte woon waaye.
Waaw.
Loo xam ne dafa xew fii si Sénégal, dafa xew si àdduna sax, ñëpp yëg ko.
Envoyé naa la ko, xool ko.
Te ñoom kenn du prêter lu bari attention si ñoom quoi. Mooy sañu joueur beach soccer yi.
Way.
Franchement, sept champions.
Sept fois sept étoiles.
Sept fois étoile. Ñooñu war nañ leen féliciter.
Ils ont sept étoiles, là.
Sept étoiles. War nañ leen féliciter.
Sargal leen.
Sargal leen, teral leen et franchement ñun Aéroport, franchement il mérite.
Ñu leen jëli ji bu ñu jógee aéroport. Ah oui.
Parce que sept, c'est pas un, c'est pas deux, c'est pas trois, c'est pas quatre, mais sept fois. Donc na état bi xool lan la mun a jàppale ñooñu, parce que fu ñu dem siggil drapeau Sénégal. Franchement, te loolu nekk na loo xam ne ñu ngi koy rafetlu.
C'est à saluer.
Et à saluer. Et puis par la même occasion mooy nuyu sama frère bi Cheikh Amira Nettoyage à la Sicap Liberté 2.
Ayca, ñu koy nuyu bu baax a baax Cheikh Amira nettoyage. Papa, tey ñu duggaat ci kër yi.
Waaw.
Ah, tey ñu duggaat ci kër yi tuuti rek. Comme ça ñu yëngalaat kër yi, mënut a ñàkk parce que su kër yi defaroo rek, société bi day defar.
Waaw, dëgg la. Waaw, mais nag Sofia, léeg-léeg lenn dina am de. Ndekete dina nekk ci biir kër fii ci plateau bi di waxtaan ba mujj ay xeex am ci kër yi.
Loolu kay am na.
Loolu bi lay taxul ñoo jox.
Wallaay, am na ñoo xam ne xëy na nu wooma ne ma: "Père, yow de xawma la." Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Musuma laa gis." Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Damaa laajte sa numéro ba am ko, ñu jox ma ko bii. Lu ma déggul ci këru àdduna amul. Nee nanu dama laa xam, man maa la jox tem, maa la wax nga waxtaane."
Saa nga wax ba wax loo xam ne nit da koy dund textuellement.
Moo tax ñuy histoire of kii, même biir saal yi day am histoire.
Di nga gis ku seetaan ba fay télé.
Wala zappé.
Ndax énervé.
Wala mu toog ci ab saal, toog ci saal bi ñëpp toog, dootul mën a jóg.
Dootul mën a jóg, ñu yokk télé ba mu sës. Sama genre yi, bu dee sama genre yi fa nekk.
Waaw.
Yokk télé ba mu sës.
Xam ne wax ji yaa ko moom.
Ngay fatt nag di bëgg a dee, te da ngay toog seetaan, doo jóg de.
Su ko defee ñu may saaga rek.
Waaw, mënut a ñàkk nag.
Ñu may saaga rek.
Ñëpp la ñuy
Ñu may saaga di ma wax lu nekk.
Yenn saa yi
Moo tax du ma lire commentaire.
Ñëpp la ñuy saaga. Ñëpp la ñuy saaga.
Saa yi yow nga arrangé leen, ñu wax
Télé moom boo ci toogee moom faaw ñu saaga.
Waaw, doon may saaga rek, dégg naa lu nekk nan may góor gi
Baal
ñëwal.
fumiste la.
Saaga ñi ko moom, c'est pour les faibles.
Ñëwal, 22h44 moo jot.
Góor gi nangam nangam.
Ñëwal ci thème
Ñiy saaga, c'est les faibles. Kuy saaga rek, tu es faible. Wala kuy xas nit.
Jërëjëf, lu ngeen wax rek jërëjëf. Waaye man de jubluwuma ci loolu, damay waxtaan rek. Xam naa tey dina amati nu mer, ndaxte doonoon ne prise de décision moom lañ wax, prise de décision, def entre parenthèse ne famille, amitié, société, daal ne à qui le dernier mot.
Honneur aux dames.
La ilaha illallah, ne prise de décision, maanaam baat bu mujj bi nga xam ne phase finale la. Sunu waxee jeex na, final nanu, kenn du ca teg benn baat, làmb ji jeex na. Sunu waxee baat boobooy dem mu neex nit ñi, baat boobooy dem mu naqari nit ñi. Ñi ci kër gi laa wax de, mu naqari leen, benn baat rek moom moo taxaw, mooy ci diggante xarit, diggante ñaari way dencante, diggante way jur wi ak njabootam, diggante kër gi ak borom ak soxna yi, diggante nit ki ak njabootam, diggante société bi, kilifa ga ko moom wala ga fa doon njiit di fa liggéey, nga xam ne benn baat moo war a am mu wax te murmure waru cee am, obéissance rek moom moo ca war a topp. Ñu ne nag suñu demee ba mu ne këtt ni jonn, ndax su kilifa waxee ba pare ak kan moo war a am décision, ndax war nañ cee teg waaye nag.
Ndax jigéen war naa jël décision ci kër? Dëgg la de, ñoom li ñuy bàkkoo ak fi nu wéeru moom mooy fi mu ne nee nañu fu góor taxaw jigéen dafay taxaw. Ñu ne kon góor su amee baat, jigéen war naa dem ba am baat ci kër. War naa mën a dem te du tàggoo, day am baat. Waaw, war naa defaru ba jekk, dugg daal di toilette, sañse ba mu rafet ba baax, ñëw ne borom kër gi nii toll ci bunt bi, kii diw, mu ne ah, mu ne ko maa ngi dem bërëb sàngam. Ah, yaa seedaa, kooku dafa tàggoo am dafa yëglu?
Tàggoo, yëgle la.
Dafa tàggoo am dafa yëglu?
Yëglu.
Defaru ba neex ba rafet ba ñëw toll ci bunt bi, dugal sa benn bopp yëndu, maa ngi dem bërëb sàngam. Te soo waxee ay di buuru sarax, ñu ne war naa dem. Su dee bon wàlla mu ne war naa dem, way day dem. Waaw, dafa am ay soxlaam, da ko war a lijjanti. Dégg nga, góor ak jigéen benn nanu, ñoo tolloo ab dayo. Ni góor amee baat ci kër gi, jigéen noonu la amee baat ci kër gi. Naa ñu ne waaw, nga gur gu ne yëpp daal ne jeex na. Fii mu ne amatul di jàngi ba pare di wàcc nekk ci téléphone yi wala nekk ci télé bi wala di football ci biir kër gi. Ku ci wàcc di nga jàngi alxuraan. Ndaw si taxaw daal ne mënta boole loolu, njàngum alxuraan ak kii. Dégg nga, suy xëy fajar lay xëy, balaa wàcc foofa lay añee, su wàccee day sonn, dafay laaj muy noppaloo ko nelaw, du jàngi. Nga jàpp sa doom ne ko coppet, ne maa ngi koy yóbbu daaree sëñ Babacar Sy, ndax booba yow yaa xam la nga bëgg. Moonte sax ñoom la ñu yaakaar ak coxor wala torture wala dara, moom nañu yaakaar. Te fekk yow sa bopp ngay ñàkk, bëgg nga ëllëg soo demee ba nu suul la ba ne wëriñ dëdd wane ginnaaw, nga am koo xam ne dina lay defal ay salaatu fatiha, di la ñaanal ajjuma ju nekk mu ñëw tiim sa bàmmeel, defar ko, ñaanal la ca, ndax loolu ngay dese. Yow loola ngay xalaat yow. Waaye moom nee na déedéet. Lan moo tax ñu koy jël di ko yóbbu muy jàngi alxuraan, di ko yóbbu ci daara, ñu koy dóor léeg-léeg mu xiif, du lekk la mu war a lekk, su lekkee ba pare du deseeru, suy ñëw léegi du am glace. Glace yooyu ñu koy jënd ci kii yooyu ñuy xoos noonu di ko ko defal, nga xam ne bala ngaa yeex mu seey, su ko defee ñu indil ko ko. Nee nañ yooyu dootu ko mos, dégg nga, dootu njogonalu. Nee nañ daal daa war a nekk ci kër gi di añ ci añ bu tàng bi, di reer ci reer bu tàng bi, su paree lekk glace, su xëyee suba sangu, ndékki Nescafé, mburu ak beurre ak chocolat, wala dafa ko fromage. Suy dem nga dagg benn kiiwu mburu, ñooxal ko ci aw yàpp ba mu fees del, daa koy laxasal, takkal ko ci mbuusam, jël ab gurdam defal ko ci jus, dugal ko ci saagam mu boot, maanaam gone gi du tumu rànke. Waaw, loolu noonu wax. Nee nañ doo ko yóbbu daaray sëñ Babacar, doo ko yóbbu daaray sëñ Soin bu doo ko yóbbu daaray Kokki. Nee nañ c'est méchant, am na baat, te li mu wax danga ko ciy fekk si. Soo ko ci fekk siwul, ay di buuru sarax wala mu dem ba tas. Ñoom daal baat nañuy laaj, te nee nañu war nañ koo am, te am ci nag ñu ànd ak ñoom ci réew mi, ñoo xam ne soo waxee ñu taxaw ne ah oui, dafa war a am baat.
Ah oui.
Dafa war a am baat, c'est très normal. Oui, la dame kii jàpp seen làmmiñ, dama ko daa koy taqal. Dégg nga, ngay wax ñu yóbbu la ci kaw soo dóoree. Ndax man li ma bëgg a laaj Iran Ndaw, Iran Ndaw, yow yaa ko wax, man maa taxaw dégg ko, nga ne ah jekkul jaaduwul, waaye nag su ko neexee nga laaj ko boppam mu bañ. Man rek lenn laa lay laaj Iran, moom su ko neexee nga laaj ko boppam mu bañ, waaye man ndax sañ na maa xeex?
Violence baaxul.
Laaj.